Ne nag ku mel nii nga xam day weddi ne waaju baax mën naa gis yonante bi dëgg-dëgg ci njéeméer, ku koy weddi xamal ne dafa yàqu ba Yàlla kaste xolam mu àgg ci mënta xàmmeeti la koy jariñ ak la koy lor. Seytaane nag féetewoo ko di ko womat rek jëme ko ci yooni alkandeek gecci. Te mu ne jotoon naa leeral bu baax a baax weddi nit Yàlla yi ni nga xam ne moom la bone ak ni mu doy waar, nga xam ne ko def tooñ nga sa bopp tooñ gu rëy rëy. Te mu ne nit Yàlla yi te bu njëkk ba léegi yàgg nañoo wax ne Yàlla may na leen ñuy gis yonante bi gisub njéeméer ci jàkkaarloo dëgg-dëgg di waxanteeg moom ci gémmiñ ak gémmiñ. Mu andi la nag ñenn ci nit Yàlla yi nga xam ne wax ni loolu bu wér a wér. Kaana nekkoon na Abul Abbas al Mursiyu radiyallahu anhu yaqulu law ixtajaba doonte yiiru woon na, yiiru mooy làqu, an yi walisuma rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam saaxatan wenn waxtu rek, maa xadattu duma limaaleeti nafsi sama bopp minal muslimina ci jullit ñi. Abul Abbas al Mursiyu moom la njëkk a wax, mu ne moom daana wax ne suma yonente bi làqu woon wenn waxtu, maanaam ngir su gàtt gàtt rek, ma jàpp ne bokkatuma ci jullit ñi, ku yebbu bañ ma cee boole. Kooku kon leeral na ne moom saa yu nekk mi ngi gis yonente bi, du tàggoog moom benn yoon. Wa kaana nekkoon na Muhyiddin ibnul Arabi radiyallahu anhu yaqulu saxaxtu wéral naa minhu ci yonante bi xiddata ahadisa limub ay hadis. Xaala yooyu waxoon na alxulama way xam ni bi daafihaa ci seenu doye di, fa axastuma jàpp bi xawlihi ci wax yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, wala yabxa te desut hindi fa man shakkun benn sikk sàkk fi maa ci la nga xam ne xaalahoo wax na ko. Wasaara te mujj dalika loolee hindi fa man min sharxihi di bokk ci yoonam wa as saxiix way aji wér, amal danaa jëfe bihi ci moom. Sëriñ bu ñu wax Muhyiddin Ibnul Arabi waxoon na ne day gis yonante bi di ko laaj ay addis yoo xam ne ñenn ci borom xam-xam dañuy wax ne dañoo doye di, mel nañu ne wéruñu. Mu ne moom day gis yonante bi nag di ko laaj addis yooyu ba xam mu koy tontu bu wér. Am na addis yoo xam ne nee na boroom xam-xam yi dañ ne addis yu dëgërut la, waaye yonante bi moo ma xamal ne ma maa ko wax muy addis yu wér, te mu ne loolee laa jàpp ba man wéral addis yooyee, sukkandiku ci waxi ngën ji mbindeef mi nga xam ne moo ma ko wax ma dégg. Kon kooku leeral na ne dana di taseeg yonante bu wér di waxanteeg moom ci gémmiñ ak gémmiñ, di ko laaj sax mbiri addis yi nga xam ne dañ leen di doyadal, ñàkk leen a wéral. Yonante bi nag wax ko ne ko addis yooyu wér lañu, mu sukkandiku ci wax yonante bi wéral addis yooyu di ko jëfe. Wa kaana Jalaaluddin as-Suyuutiyu radiyallahu anhu yaqulu ra'aytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam wajtamaatu te ma daje bii ak moom yaqawatan ci ak yeewu nayifan ñu wax lëf wala kelka waa sabaxiina ak 70 marratan ci ay yoon. As-Suyuti yu nee na gis na yonante bi gis gu wóor a wóor lu mat 70 yoon ak nangam. Kon moom néewul saa yu nekk mi ngi taqoo mu, waaye nee na Gis na yonante bi gis gu wóor, dajeeg moom daje gu wóor ci njéeméer, du nelaw du dara, lim bu mat ci ay yoon 70 yu tegal. Wa qaala acheikhu Aliyun alqawaas radiyallahu anhu: laa yakmulu, du mat, alxabdu jàmba fi maqaamil xirfaani, ci maqaamab xam Yàlla, xataa yajtamiha, mbate mu taseeg, maxa rasulillahi, an yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yaqazatan, ci ak yeewu, wa mushafahatan, ak ci wàqante ci gémmiñ ak gémmiñ. Aliyul Xawaas moo doon sëriñu Abdul Wahab Ash-Sha'rani, ku yéeme la woon, mëntoona jàng, mëntoona bind, ba noppi nag di wax lool ci maanaay alquran ak hadis, wax ju yéeme yéeme ba ñu jàng ñu moom di ko yéem. Aliyu moomu nee na woon ab jaam balaa doon nitu Yàlla dëgg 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 àgg ci taseeg yonante bi, taseeg njéeméer nga xam du doon gént mbaa dara, taseeg dëgg-dëgg lay doon, di wax mu di ko tontu, ñuy waxante ci gémmiñ ak gémmiñ. Li fekk àggul foofu rek na xam ne moom jaam bi doona gut nitu Yàlla ku matamat. Wa qaala ibnul Haaj radiyallahu anhu fil madxali, ci almadxal: ru'yatuhu, gisam ga moom yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, fil yaqazati, ci ak yeewu, baabun, bunt la, dayiqun, bu di aji xat. Waqal la néewaana man koo xam ne yaqaw dana tàbbi laxoo ñeel ko zalika loolee, ma ànd naa ànd ak naka nun, ànd ak naka nun laa nun kiru du nu weddi man koo xam ne yaqaw dana tàbbi laxoo ñeel ko zalika loolee minal akaabiri, ci gaañu màgg ña, allazina, ña nga xam ne xafidahum, wattu na leen allahu Yàlla taala, fi zawahirihim, ci seeni biti, wa bawatinihim, ak seeni biir. Ibnul Xaaj ku siiw la, moo taalif téere bi tudd almadxal. Wax na ci téere boobu ne yonante bi moom gisum njéeméer lu jafe-jafe la, du ne ñu baree bari mën nañ koo am, waaye nag ñu Yàlla may sàmmal leen seen biir ak seen bitti mën nañoo àgg ci gis yonante bi dëgg-dëgg, gis gu desul dara. Su boobaa itam kenn waru koo weddi. Wa qaala acheikh ibnul Mubarak radiyallahu anhu innahu, naka moom, raa, gisoon na, rajulan, waay, yaraa, muy gis, annabi, yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, fil yaqazati, ci ak yow, wa yashamu, te muy foon, raihata madinati nabi, xetu dëkku yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, min madinati Faas, ci dëkkub Faas. Su ma xaal topp mu ne: wa sami'tu, dégg naa, haada rajula, jile waay, yaqulu, muy wax ne: zahabtu, demoon naa, ilal xaj, jëm ci aj ga. Falamma zurtu, ba ma siyaare, xabran nabi, xabru yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, axasat ni, jàpp na ma, xaalatun, mbir. Waxultu, ma ne: yaa rasulallah sallallahu alayka wa sallam, maa zanantu, jortuma woon ni andi naka man asilu, danaa àgg, ilaa madinatikum, jëm ci seen dëkk bi. Suma arjaxu, topp danaa dellu, ilaa faasin, jëm Faas. Fa sami'tu, ma dégg, sawtan, kàddu, min qibalil xabri, gu tukkee ci wàllu xabru ba, asharif bi aji tedd, yaqulu, muy wax ne: in kuntu, dem nekk naa, maxzonan, di ko ñu denc, fii haadal xabri, ci bile bàmmeel, fa man jaa, kon ku dikk, minkum, ci yéen, fal yab xala des xunaa fii. Wa in kuntu, dem nekk naa, maxa ummati, ànd ak sama xeet, xay suma kaan, fu mu nekk, farjixoo, dellu leen, ilaa bilaadikum, jëm ca seeni dëkk. Xaala, nee na, farajaxtu, ma dellu, ilaa bilaadi, jëm ci samay réew, mooy jëm ci samay dëkk. Ibnul Mubarak moo taalif Al Ibris, Cheikh Abdul Aziz ad Dabbaax mooy sëriñam boobu nga xam ne moom la nettali ay mbiram ci téere boobu. Ibn Mubarak moomu nee na gis na benn waay foofu ca Faas, mu ne ko man damay gis yonante bi, xetuk Madina itam di ma xeeñ. Mu teg ci ne waa jooju digg naa ko mu ne aji woon na ba mu demee ba siyaar yonante bi, xaal jàpp ko, mu waxante yonante bi ne ko jàpp mu ne woon danaa mën a agsi fii ci yow ci sa dëkk bi ba siyaar la ba noppi nag door a dellu Faas gaa bàyyi ko woon. Nga xool ni mu waxee, daa mel ni it daa bëgg a wax nga ji mbindeef ne ko ndigam nag kon xës naa ñëw, kon damay toog fi yow waaye duma dellu Faas ga ma bàyyi ko woon. Mais ma dégg kàddu gu tukkee ca wetu bàmmeel ba, mu di ma tontu naa ma ku ci jàpp ci yéen ne fii ñu ma denc rek ci sama bàmmeel bii rek fi laa nekk, nekkuma feneen, kon bu ñëwee ba fii na toog ta bañ a dellooti. Ku jàpp nag ne nekkuma fii rek ci sama bàmmeel bii, fu ma toll maa ngi ànd ak sama xeet yépp, fu nekk rek maa nga fa ak ñoom, ku jàpp loolu moom mën naa dellu ñibbi ci am réewam te jàpp ne maa ngi ànd ak moom, mu nekk fii ak mu nekk foofee ñoo ci yem. Wa qaala saaxibu lataifil minan, qaala waxoon na rajulun waay li cheikh ñeel sëriñ ba Abil Abbas al Mursi yi, yaa sayyidi, yow sama sang, saafix nii, saafaxanteel ak man, bi kaf fika ci sa téng li haadihi lile. Fa qaala lahu, mu ne ko wallahi waat naa ci Yàlla, maa saafaxtu, saafaxante wu maag, bi kaf fi ci sama téng li haadihi lile, gayra rasulillahi, ndax yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa delloo ci téere bi tudd Lataiful Minan, ba nga cay nettali ne benn waay daa waxoon Cheikh Abul Abbas al Mursi ne ko dama bëgg nga jox ma loxo ma saafaxante yow. Mu ne ko sama loxo bi yonent bi rek, muy sama tënk li yonent bi rek laa ci saafaxanteel. Wa qaala asayidu alxaaju Umarul Footiyu radiyallahu anhu, laa yunkiru du weddi ru'yatan nabi, gisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yaqazatan ci ak yeewu, illaa man dara koo xam ne laa shu'ura deetu yëg laxoo di ko ñeel, mbaa deetu xam laxoo di ko ñeel, bi maqaamaatil aarifiina, ci maqaamay way xam ñi Yàlla, wala tilaaxa di deetu yër laxoo di ko ñeel, ala diwaani saalihiina, ci diwaanu way baax ña. Wa man ankara ko weddi ru'yatahu gisam nga yaqazatan ci ak yeewu, fakk annama ankara daanaka weddi na salaatahu julleem ga moo yonante bi alayhi salaatu wasalaam laylatal mi'raaji, ci guddi yéege ga, bil ambiyaay ci yonante ya, alayhim Yàlla nekk ñoom ñëpp salaatullahi teralu Yàlla, wa salaamuhu ak jàmmam, wa kalaamahu ak waxam ga maahum ànd ak ñoom. Wa kalaamahu daa dellu ci lee mu ne fakk annama ankara salaatahu, mu ataf ci wa kalaamahu, li annama ngir naka la nga xam ne jaasa dagan na ay yekkoona mu nekk mujisatan di mujisa li nabi ñeel ab yonante, jaasa mu daal dagan ay yekkoona mu nekk karaamatan di karaama li waliyi ñeel waliyu. Mu ne Cheikh Omar Alfouti yu Taal waxoon na ne ku xamut maqaamam gaa yu baax yi rek mooy jekki di weddi ne kenn ci ñoom mën naa gis yonante bi gisug njéeméer, gisug jàkkaarloo, gisug dëgg-dëgg. Ku xamut rek seen tolluwaay, xamut seen daraja rek mooy weddi loolu. Cheikh Omar Fouti mi ngi gane àdduna 1797, génn àdduna 1864. Mi ngi aju woon Màkka nag atum 1816. Mu ne nag ku weddi gis gi Nitu Yàlla di gis yonante bi dëgg-dëgg, daanaka mën naa weddi yonante bi ne woon ca bañ ko rañaanalee mu jóge fa yëg ci asamaan, gise naag mbokki yonanteem yi, Yàlla wax ko mu jiite leen ñu julli, mu wone ne mooy seen ilimaan, ak wàqante gam doon wàqanteeg ñoom, niki ba ko Yàlla digalee julli juróom te lim ba bari, mu wàcc di wàqanteeg Muusa, mu naa ko dellul ñu wàññil la, dellul ñu wàññil la. Moom daal lu Yàlla may ab yonante muy mu'jiza rek, muy tax ñu koy gëm rek, lu mu rëy rëy mën na koo may waliyu muy karaama. Kon nag ku weddi gis gu nitu Yàlla mën a gis yonante bi gisug dëgg-dëgg, day mel ne ku bëgg a weddi rek gis yonante bi gisoon mbokk yonanteem yooyee ca guddi googee ak na mu leen jiiteen julli ak na mu wàqanteeg ñoom. Wala ma xajja ba ajee sayidi sama sang Ahmadu Arrifaa'iyu waqafa taxawoon na tujaaha rawdati fa jàkkaarloog rawdatu ba mbaa fa tolloog rawdatu ba asharifati bi aji tedd, wa anshada te mu sadd ne fii xaalatil bu'di ci waxtu sori ga ruuxi sama roogi kuntu nekkoon naa ursiluha di ko yebal tuqabbilu muy foon al arda suuf sa xànni walisima waxya te moom booba naibat yi mooy sama aji wóoto. Wa haadihi lii nag nawbatul ashibaahi mooy ayuk jëmm ya ak ay mel na ñi ay ayloo ki aaye ki aaye xadd xadarat teew na fam dut tàllalal yaminaka sa loxob ndeyjoor kay taxawaa ngir bu xejjee bihaa ci ak fóonam shafati sama tuñ mii. Fa xarajat te génn lexoo ñeel ko alyadu loxo la asharifatu la aji tedd minal xabri tukkee ci bàmmeel ba fa qabbalaha te mu fóon ko. Cheikh Ahmad Arifaahi nitu Yàlla ku réy la woon, ku Yàlla mayen ay karaamaaki jagle. Mu ne moom ba mu ajee dem ba di siyaare ngën ji mbindéef, dafa wax ñaari bayit yi ne ko ba ma la soree dama daan yebal sama ruu muy ñëw di la siyaare, moom sama ruu gi di fóon sa suuf su tedd sii, nga xam ne kon ruu gi moo wecci woon sama jëmm. Tey nag sama jëmm ñëw na, dama bëgg nga tàllal sa loxob ndeyjoor ndax ma fóon koog sama tuñ. Naka mu wax loolu rek loxol yonante bi génne ca bàmmeel ba mu daldi koy fóon. Wa qaala sayyidi Abdullahi bnu Alhaaj Ibrahim fi rawdati Nisrin. Rawdatu Nisrin sëñ bi mu wax Abdullahi moomu moo ko taalif ba noppi nag walbatiku saraa ko, wax na ca ne wa mukthiru salaati aji bari la julli fii ci moom, yushriqu dana jolli fi qalbihi ci xolam nuurun leer yu xaqiqu kook dana dëggal laxaa ñeel gis jëmmam ju tedd ja, laxaa ñeel meloomu tedd wa. Wan naasu nit ñi nag fii zaaka ci loolee laxum ñeel na leen maraatibu ay daraja bi qadri ma ci kem la nga xam ne tas foo dana sell laxum ñeel leen mashaaribu ay naanukaay. Sëñ boobu nee na ñiy bari la julli ci yonante bi, baril ga julli ci yonante bi day tax seen xol leer bañ àgg ci mën a gis yonante bi. Waaye nag dañ caa wuute lool lool, ndax kenn ku ne na xolam sete ak nam soree li ñu wax wàllu bakkan ak nam barile julli ci yonante bi ànd ak teewlu ak cofeel ak ni ñu rawantee ci yooyu mooy tax Seen daraja ci ne ñu gisee yonante bi di wuute lool lool. Mu andi ci yenn daraja. Laxaa ñeel na gis jëmmam ju tedd ja tasawurun ak jeeñeer bi dihni baadihim ci xelum lenn ci ñoom baada taamulin ci gannaaw seetantal wa dikrin ak tudd yaxduru kook dana teew. Yaraaw dana ko gis fi naw mi ci ay nelaw bila kamaalin ci ak mat. Kim njëkk tudd nee na mooy koo xam ne bu tudd yonante bi te it bokk na ci ñi bari tudd ga, bu koy tudd day jeeñeer jëmmam ju tedd ji di ko seetantal di ko teewlu lool. Kooku nag bu demee bay nelaw xëy na mu gis yonante bi waaye gis ga day manqué, gis ga du mat. Bam koy saraa la wax ne yaani anna daatahu alkarimata laha tasawurun ay intibaahun wartisaamun fi dihni baadihim ay baadi mukthiri salaati alayhi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Bam jàllee ba ci la wax ne nag kii moom buy nelaw mën na koo gis ca gis ga manqué, daa wax ca saraa ba ne wa haadihi adxaful maratibi li annahu yaraahu fi nawmi ala gayri kamali ruya li xadami saqaalati mir'aati batinihi li ajli ma tashabbata bihi min xuduudi nafs, lakinna tilka ruya xaqul xadiisi saxiix man ra'aani fi lmanaam faqad ra'aani xaqan fa inna sheytaana laa yatamattalu bi. Wa du tasawurin boroomuk jeeñeer la da tisaalin fa ak beru axyaana dikrihi ci jamono tuddam nga yafooqu dana kawe man ka nga xam ne salafa jiitu na. Wa kaamilu ruya te aji mati gis ga xadit tasafa melowoona bihi ca moom. Kooku mooy daraja ñaareel bi. Daa wax ne mooy koo xam ne su beroo di julli ci yonante bi da koy jeeñeer mel ni koy gis jëmmam ju tedd ja, waaye nag noone nga xam ne moom la koy jeeñeere ànd akuk beru akuk teewlu, su ca kàttañ loo dara rek mel na jëmm ji da koo fàddu gisatu ko. Waaye kooku nag moom bu tolloo ci nelaw day gis jëm yonante bi gis gu mat sëkk sëkk. Kon boo ëpp daraja kee nga weesu, ndax moom moo gën a set xol ba àgg na ci su dee nelaw moom day gis jëm yonante bi gis goo xam ne gis gu mat lay doon. Moom koy saraa mu ne yaani anna hada al axira wa huwa man yatasawwaruhu awqaata dikri muttasifun bi kamaali ruya fi nawmi ay yaraahu fi nawmi ala suratihi al kaamila. Wa man ka nga xam ne ida yasuddu dem dafa sakk xaynan bët absara mu gis yonante bi naw man moo xam ci ay nelaw la wa diddahu akub safaanam, da ko saraane naw man mansuubun xala darfiyati ba noppi ne wa diddahu ataf la ci naw man. Sama kawe na man ka nga xam ne xabara wéyoon na. Dafa jàll ci koo xam ne nee na bu gëmmee ay bëtam moo xam ne nelaw moo xam nelawut day gis yonante bi ak gisub xol, gisub xol la koy gisee, waaye moom muy nelaw ak mu ñàkk nelaw te taf ay bëtam, maanaam gëm ay bëtam mbaa mu sakk ko ñoo ci yemoo, su koy tudd rek di gis jëmm ju tedd jooju, waaye bëtub xolam nag la koy gisee, gisewu ko bëti bopp bi ngay jàkkaar lool. Wax ca saraabana wa saahibu haadihi ru'yati huwa man ida sadda aynayhi sawaun kaana fi nawmi aw fi lyaqazati absarahu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi ayni basiratihi ala kulli xaal wa hum ahlu nihayat alladina tma'annat qulubuhum bi dhikrillah Wa xannat ila faradisi taqrib wa dafiru bi mujawarati alladina an'ama allahu alayhim min annabiina wassiddiqina washuhadaai wassalihin. Wa man ka nga xam ne nag yaraahu dana ko gis bi xaynay rasihi ci ñaari bëti boppam, fi aalamil xissi ci xaalamub yëg, yëg mooy jàkkaar lool mbaa làmb daj ak lu ko nuru, li maa ngir li nga xam ne araahu gaar na ko, xalat kawe na darajatuhu darajaam xalaa man ci ña nga xam ne dukkiroo tuddeef na leen, wa naxadat te yëkkatiku xujjatuhu layam wa indal illaahi fa boor ba. Kii moom moo ëpp daraja mboolem ñi mu weesu, mooy ki nga xam ne moom sopp gi mu sopp yonante bi ak teewlu gum koy teewlu ak bari la julli ci moom dafa tax mu àgg ci di ko gis ci bëtam yi nga xam ne moo sax ci boppam, di jàkkaarloog moom. Ni nga ko dégg woon léegi ci yenn ci kilifa yi ñu ne dañuy jàkkaarloog jëmm ji di waxanteeg moom. Kooku nag moo ëpp daraja ñee nga weesu ñëpp ñëpp ci ni nga ko xamee bu wér a wér. Moo li wax ca saraabana, yaani anna man yara bi aynay ra'sihi iyaanan wa mubasharatan suratahu alkarimata fi aalami alxis, la siyama fi awqaati dikr, li ajli ma araahu min shiddati alxubbi walxuduri, taalu darajatuhu ala darajaati altalaati almadkurati qablu. Wa qaala al imaamu alsha'raaniyu, maa loo xam ne talxiisuhu ak gàttalam mooy, laa shakk amul benn sikki sàkk ne anna man naka ka nga xam ne waazaba taqoona ala salaati julli ala nabi ci yonante bi alayhi salaatullahi wa salaamuhu, yalqaahu dana taseeg moom yaxyaanan ci ak jàkkaarloo. Wax ya moom nag tariqul awliyaa yi mooy yoonu waliya. Fala yazaalu du deñ ahaduhum kenn ci ñoom yusalli di julli ala rasulillahi ci yonante Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, wa yuksiru tamuy baril min xaa ci moom, wa yatataharu tamuy laab min kulli dunubi ci mboolem bàkkaar yi, xataa yajtamiha ba mujj muy daje bii ak yonante bi yaqazatan ci ak yeewu fii ay waqtin ci wu mu ci waxtu shaa wow soob na ko. Wa man lam yaxsul koo xam ne amut laxoo ñeel ko haadal ijtimaahu gile daje, fa lam yuksir barilut mina salaat ci julli alayhi ci moom al iksaara baril ga al matluba ga di guñu sàkku. Mu ne al imaamu Shahraani wax na loo xam ne boo ko dee gàttal da ngay wax ne nee na taqoo julli yonante bi di ko bari la bari la baril, ku ko def rek mujj di gis yonante bi di jàkkaarloog moom ci lu wér a wér. Te mu ne loolu ay waliyu waliyu, maanaam ab lim bu bari ci wàllu yi ñoo bokk daje ci loolu. Ku nekk ñoom nee nga baril goo bari la sori xeeti bàkkaar yi ak a baril julli ci yonante bi, ci nga jaare ba mujj ngay taseeg yonante bi di ko gis di waxanteeg moom ci waxtu wu mu la soobe. Mu ne nag koo xam ne yaa ngi jéem a set di jéem a bari say julli ci yonante bi te taxul nag nga gis ko ni kilifa yi waxee, bu mu tax nga weddi la kilifa yi wax, da ngay jàpp ne na nga war a sete ci xeeti bàkkaar yeeg li Yàlla bëggut ak na nga war a bari la julli ci yonante bi ci boppam, da nga caa àggagut fa nga war a àgg. Boo ca àggoon fa nga war a àgg rek di gis yonante bi na ko kilifa yooyu doon gisee. Wa iza kaanat ndem nekk na ru'yatuhu gisam nga sallallahu alayhi wa sallam yuxsalu dee fi am xaliha ci moom bi kasrati salaati ci bari julli xalihi ci moom. Fa inna cheikhana sëriñ bi haza bi xafidahullah an fada jeexal na xumraxoo dundam nga fi salaati ci julli alayhi ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam bi nazmi ci way wa nasri ak wesar.
Fi layli ci guddi, wa nahaari ak bëccëg, maxat taxawudi ànd ak wattandiku, minal xuyóobi ca sikk ya, an nafsaaniyati ko jug bakkan, wala xudóori ak ànd ak teew ga ak teewlu ga, wa tahaarati ak laab ga. Mu ne bu fekkee ne bari la julli ci yonante bi nii ñu ko waxee, dana tax ngay gis yonante bi saa yu la soobee. Kon mën ngaa jàpp ne Sëñ Tuubaa moom dundam gépp da ko jeexal ci julli ci yonante bi, muy ci way, muy ci wesar, muy ci waxtu wu ne, guddeeg bëccëg, ba noppi nag sori lépp loo xam ne Yàlla taamuwu ko ci ab jaamam, te fu mu toll di ànd ak laab ga Yàlla gën a taamu ak teewul ga Yàlla gën a taamu. Kon nag day daal di gën a yeeyoo ñëpp ci fu mu toll di gis yonante bi nam ko bëgg a gisee. Fa man nazara, ku xool, fii maa ci li nga xam ne naqal naa toxal nanu ko, xunaa fii, min kalaamil aqtaabi ci waxi xutbu ya, wal a'immati ak kilifa ya, wa fuxoolil xulamaa yi ak koo yi way xam ña, bi xaynil insaafi ci bëtub maandu, sallama mu wommatu nangu, sallama mu nangu, wa tarakate mu bàyyi aljidaala daggente ga, fii maa ci loo xam ne laa yaarifu du ko xam, in waffaqahu ndem tawfiqal na ko allahu Yàlla ilal hidaayati jëm ci ak jub. Wa illaa bu dul loolu, fal yatinaa nanu dikkee bil adillati ca tegtal ya alwaadixati ya di aji leer, wan nusoosi ak yax ya alqaatixati ya di aji dog, ni annahu naka moom laa tajoosu du dagan ru'yatuhu gisam nga sallallahu alayhi wa sallam yaqazatan ci ak yeewu, wala mukaalamatuhu du caagin waqanteeg moom mushafahatan ci gémmiñ ak gémmiñ fi dunya ci àdduna. Su boobaa nag wal xaqu dëgg ga maxo ànd nag moom maaxoo. Wa ay na yajidu ana fan lay amee dalilan tegtal xalaa daawihi ca wooteem ya alfasidati ya aji yàqu ba'da kalaami haulail fuhooli ca gannaaw waxi yi lay kooy. Ba li fi nekk yajidu dana am dalilan tegtal xalaa dalik ci loolu ida shaaba su bijaawee alxuraabu baaxaañ, wa saarat ak bu mujjee albixaalu baxla ya alxurju ya di way làggi kal xayli di mel ne fas ya alxiraabi ya di way sell cosaan, wa taawalat ak su ma nee sutanteeg ak turaabu suuf asama asamaan. Nga xoolaat taag ñu def ci wa taawalat noonu la ñëwee fii. Wasaarati mujj asaraabu njanuux la kalmaay di mel ni am ndox, wasaalat ti song alxubaara gëmmeen xeetu njanaaw la, alal uqaabi ci xoob moom it xeetu njanaaw la, waxasiyate mu ragal min xaa ca moom xaa jëlal xiqaabi aji gaawi mbugal. Mu ne li ma la andil ci wax yi ay kilifa yu mag a mag, ku ko seet te ànd ak xol bu set da nga nangu li ñu wax te doo jekki di werante ci li ñu wax. Ku nanguwul nag dañu andil yeneen tegtal yu wóor a wóor yoo xam ne mën naa dàq li kilifa yooyu wax ci wax ne yonante bi mees naa dem ba di jàkkaarloog moom di waxanteeg moom. Dañu andil tegtal yu mën a dàq loolu. Su ko andee ñu ne ko wax nga dëgg. Mu ne waaye fu mu koy jëlee? Xanaa buñ demee ba baaxaañ bi jaaw, bi jaaw baaxaañ dañ koy wax ci lu mënta am rek. Fa yuqaalu la yakunu dhalika xataa yashibal ghuraabu. Mu ne xanaa su baaxaañ bi jaawee ak buñ demee ba barkele yu laggi yaa laggi mel ne fas yu baax yaa baax ba ñàkk moroom, ak buñ demee ba suuf ci boppam di jéem a sutanteeg asamaan naa ko sutooma sutooma, maanaam mel ne rek ñu dem ba suuf kawe bu mel ne asamaan, wala li ñuy wax njanux soppi ko am ndox. Njanux mooy li ngay séen bu naaj yi tàngee dëgg-dëgg, Muy leer leer boo ko di seen muy nur am ndox te du am ndox, ñu koy tudde njanux, ñu naan naaj waa ngay tëgal doom ja. Mu ne ak bi ñu demee ba gëmmeen ëpp doole am xoob, ba xoob di ragal gëmmeen gaañ ko. Day wane rek ne ku bëgg a indi tegtal yu weddi waxi kilifa yooyu mën laa jaar fenn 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 ba andi ko, doo ko mën mukk, sa eboo rek tàyyi koo jéem. Wa min a'zami karamaati hada cheikh yi, bokk na ci gën jaare yi karaama yi bi li sëriñ aydan xafidahullah rujuhuhu dellu séem nga minal jasirati bàyyi ko ci dun ba al mutaqaddimi bay aji jiitu dikruha tuddam nga. Wa dalika te loolee xaarixun aji xotti baax la, laa yax faa du duna bu duxóoruhoo feeñam nga xalaa di basiratin ci boroom gis-gisu xol. Li anna tilkal jasirata ngir naka boobee dun lam yarji del siwut ahadun kenn, jaalat ko kook defoon na ko an nasaara nasaraan yi fiiha ca moom qablahu ci ak jëkkam bil mushahadati ci jàkkaarloo, faqad taraxoo sànni nañu fiiha ca dun boobee kasiran lu bari mina naas ci nit ñi, wala yarji te del siwut minhum ci ñoom ahadun kenn. Wa dalika loolee aqwa dalilin mooy gën jaare yi tegtal xalaa anna dhahabahu ci naka demam nga ilayha jëm ca moom bi ixtiyaarihi nekk na ci ak coobare woom, muy lu mu tànn. Bokk na ci karaamay Sëriñ Tuubaa yi gën a rëy yóbbu guñ ko yóbbu ci foofee mu nekkoon ci tukki ba te mu del si jàmm, ñu teg ko bët ni jëmm ji moo demoon te ñëwaat na, ndax nee na foofee ñu ko yóbbu woon mës ju faa yóbbu kenn, mu dellu si ñu gis ko ne jëmm ji moom la fa tubaab yi yóbbu woon del siwaat na, lu may menn moom rek Sëriñ Tuubaa. Loolu kon mooy tegtal bi gën a wóor ne dem gi moo ko taamuloon boppam, bu ko taamuwutoon kenn du ko mën a yóbbu. Wa sami'tu dégg naa anna cheikha al musta'in ibna Talhata al Kumlayliya qaala mu ne innahu naka moom law shaa doonte bëggoon na xadama dhahabi ñàkk dem nga lama qadaroo kon duñu àttan xalaa ixraajihi ci ak génneem min ardihi ci suufam sax min ardihi wa kafaata doy na bihi ci sëriñ boobu siqatan ci ku ñuy dëgërloo. Waxad ashartu te junj naa li daalika jëm ci loolee fil xasida ci xasida ga as-saabiqati ki aji jiitu bi xawli ci sama wax. Wala shaa doonte bëggoon na wante sooboon na ko maaraama du sàkku an nasara nasaraan yi xuroo jaxoo génnam nga, walakinahu waaye moom ixtaara tànn na ak tafarruda wéet ga lil barri ngir aji baax ji mbaa jëm ci Yàlla mi aji baax. Ki taalif ne dégg naa sëñ bu baax bi ñuy wax almustahin mu ne Sëñ Tuubaa su bëggutoon a dem tubaab bi duñ ko mën a yóbbu mukk mukk. Te mu ne almustahin moomu ni mu ragal Yàlla ak ni mu maandoo ay waxam kenn waru ko werante. Mu ne loolu nag doon naa ko junj ci xasida gaa la doon andil ay benn benn bayit. Ca laa waxe woon ne walaw shaa maaraama nasaara xurujahu ba mu daanu mooy rek sëñ bi bu ko sooboon tubaab yi duñ ko jéem a génne sax, seen xel du nekk ci génne ko, rawante na ñu di ko jéem di ko man, waaye moom ci bopp moo taamu woon ñu yóbbu ko ci barab boobee ndax ni mu bëgg a wéeteeg Yàlla ak ni mu bëgg a liggéeyal yonante bi mu man ko. Wa kaana acheikhu almustainu almadkooru yazoruhu di ko siyaare min baidin bàyyi ko fu sori rajulan muy aji doxe tànkam, ki wax rajulan muy aji leeru kooku xaal la. Wa baa te muy bañ xan axdi maalihi walis jël alalam. Wa isa ataahu ndeem jox na ko sariran moom la ñu firee ab lal, waaye daa mel ne moom laltaay la ci jublu. Wax lim ci teg kaana nekkoon na, kaana boobu nekkoon na yusalli di julli alayhi ci moom, ya axuzuhu mu di ko jël, wa yadummuhu te mu koy tàpp ilayhi jëm ci moom, wa yataxafazu te muy wattandiku te muy sàmm bu baax alayhi ci moom. Cheikh Mustahin moomu daana bàyyi ko fu sore sori di dox tànkam ngir rek siyaare Sëñ Tuubaa te Yàlla tax. Te bu dikkee alal ju ko sëñ mën a jox du ko nangu, bu ko sëñ bi joxee nag jullikaay bu mu daan jullee lu ñu mën a barkeeloo mu fonk ko lool, daal di koy jël di ko téye bu baax a baax, di ko dar ci boppam, di ko taf ci boppam, di ko barkeeloo. Wa min karamaati yi bokk na ci ay karaama mu sëñ bi annahu naka moom nasala wàccoon na bihi ci moom maradun tawat Shadidun ju di aji tar. Fii tilkal jasirati ci boobale dun al madkurati ba di biñ tudd. Fa ataahu te dikkal ko amiruha kilifak nasaraanam nga fii daalikal xiini ca boobee jamono, wa huwa te fekk na moom yusalli ma ngay julli. Fa daxaate mu ñaan allah Yàlla an yanqulahu mu toxal tawat ja ilayhi jëm ci moom. Fantaqalati toxu ilayhi jëm ca waajoojee almaradu tawat ja fii daalikal waqti ca way waxtu bi suraxatin ànd akub gaaw bi isnillah ci nameelu Yàlla. Wa maata te mu faatu bi sababi ci sababu tawat ja fii daalikal waqti ci way waxtu. Wa bari ate wér acheikhu sëriñ bi min xiinihi ci saasay saasaam. Wa haadihi l karaamatu gile karaama samituha dégg naa ko minhu ci sëriñ bi. Ne bokk na ci karaama sëriñ bi lii nga xam ne maa dégg mu nettali ko, mu ne ba mu nekkee foofee dafa am bis mu bëgg a liggéeyal yonante bi, tawat dal ko joo xam ne daal dafa daj yaram yi metti lool ba mënta def liggéey bi mu bëgg. Mu daal di yaaye suñu borom ne ko man day damaa jógoon bëgg liggéeyal sa yonante bi, te xam nga ne looloo nekk ci man, tawat ji nag téye ma, ma bëgg nga jële ko ci man yóbbu ko ci kee nga xam ne moo ñeme ba lay sàkkal moroom. Fekk ne bi mu wax li Yàlla daa fekk benn jaraaf ci jaraaf yi nasaraan yi, maanaam dañ fa teg ñu toggal leen fa, mu nekk faa ki gaayam di xaxaloo di ree di ree di xaxaloo. Sëñ bi ne nag ma ñaan lii fi saa sama dégg moom mi doon ree di xaxaloo mu tàmbalee bindi di wonk, man ma daal di wér céng mel ne dara musuma dal, daal jëm ci sama liggéey. Kon tawat jam doon ñaan nee na moo taxoo ci moom dem ca kookee, nee nañ kookee ca bis bala faatu. Sëñ bi sax moo ko netti ne kooka daa daal di faatu ca bis boobee. Wa min karamaatihi bokk na ci ay karaamaam anna ahla tilkal jasirati naka ñuñ boobale dun kufruhum seenu tajaawasa jéggi na alxadda dayo ba, yatasaafaxoona danañu warante ci njaaloo ka tasaafuxil xumuri niki warantek ay mbaam. Wa akul day lekk baaduhum lenn ci ñoom lu xoomal baadi yàppi ñenn, wala yalbasoona te duñu sol asiyaaba yére ya kama ashartu na ma junje li zalika jëm ci loolee fil xasidati ci xasida ga al mutaqaddimati gi aji jiitu. Dama caa waxoon ne fa ajaraate mu dawal bi ci moom majara safa ini dawukaayu gaal ya fil baxri ca géej ga, safa ina ay gaal tajri yoo danañu daw fii mughrawriqin ci aji leer leri musbirin ji aji fuur ilaa buqaatin jëm ci ab pàkk ba ci ab pàkk fiiha boobu nekk na ca minal xuj mi ci làkkat yi, maanaam ci ñu nekkul arab, ummatun aw xeet lam yus xoo moom mësuñoo déglu mi ne laay tukkee ci Yàlla li nax yin jëm ci ak tere wala nazrin du caageenu nisër. Shihaaruhumoo seen jiit laay fi'lu sina mooy def ak njaaloo, wa taamuhum te seenu ñam luxoomuhum mooy seen yàpp. Aaboo dellu nañu bi sharri aku ay wa bil xusri ak ci ak perte wa bil xusri. Falamma ataahum ba mu leen dikkalee azzamoohu màggal nañ ko gaayata ta'zimi daytalu màggal. Wa saara te mujj rek laxoo di ko ñeel indahum fa ñoom a'zamu xarimin gën jaare yi xarim. Wa adhanoo te ñu mokk laxoo ñeel ko wa qadaxoo te ñu toroxlu jëm ci moom bi riqaabi ci seeni baat. Wala zo te ñu wéeru bi ci moom min xawfi xaajilil xiqaabi ngir ragal aj gaawi mbugal. Li maa ngir li nga xam ne shahadoo jàkkaarloo nañu laxoo ñeel ko ma adami basairihim ànd ak ñàkku seen gis-gisi xol wa bon fi i'tiqaadi damairihim ak doye deg paste fi seeni xol mina sakinat ci ak dal wa jalalatul maqaami ak rëyub maqaama walima ak ngir li nga xam ne xàll wàcc na bisim ci ñoom min faadihil intiqaami ci aji diisi fayantooga. Wa saaroo te ñu mujj yaxtarimoona di ko ormaal gaayatal ixtiraami daytal ormaal wa yatoonahoo dañ koy dikkee mimma ci lépp loo xam ne yax taaj dana aajoo ilayhi jëm ci moom bi kulli maraamin ci bépp cakkuteef.
Waxaama qudoomihi ci waxtu ñibbiseem nga min tilkal jasirati bàyyi ko ci boobee dun. Ataa dikk na maaxoo ànd ak moom minal aswaabi ci ay yére. Al xasanat yi aj rafet, wal furush yi ak ay lal, al mawdoonati duñ xereñ ak ràbb, wal karaasi ak ay toogu, al munammaqati ñu rafetal, wal atmaari ak meññet ya allati ya nga xam ne laa tuujadu def leen fekk, laa tuujadu fi haadihi al araadi ci lay suuf, war rayaaxiini ak xeeti gëtt ya ak tayibat yi aji teey, wa daxaayiri ak xeeti ndaxañteef ya al xadiidat ya yooyu limu maa loo xam ne ya jil dina jombanteeg mooy jàll màgg na rek ci la jóge anil xasri walis ak takk. Ne bokk na ci karaamay sëriñ bi fañ ko yóbbu woon dañu di ay nit ñu weddee weddi Yàlla bona bon ba nga xam ne duñu sol ay sër te dañuy lekkante ci seen biir, dañuy warante ci li ñuy wax njaaloo, di ko fésal di ko njéeméeral, mel na rek ni nga xam ne moom la mbaam yi def ci mbedd yeeg boo leen rombee ñuy warante te duñ ca seet dara. Ne loolu nag junjoon naa ko ci xasida googee ma ne woon Yàlla moo yóbbu sëriñ bi mu dugg ci gaal ci géej gi dem ci barab ba muy liggéey ji, muy pàkk bo muy barab boo xam ne nit ña fa nekk du ay arab, ay làkkat lañu,